Salaamaaleykum wa rahmatullahi waa As-Samadiyya, maa ngi nuyu ñëpp di balu àq ñëpp di ziyaare ñëpp. Xanaa di ci barkeelu tuuti rek ci bi sëñ bi nekkee gànnaar, jumaa joo xam ne dafa mujjoon ñu tëj ko ndax rabu ragloo ragloo woo xam ne rek buñ demee bay julli ajjuma rek mu jógee ca kaw ne cëpp ci seen biir, te raglu ga ak ñàng ga foo ko takk weesu na, kenn ñemewu ko, xool ko rek boo ko defee tiit, te dafa rëy lool te duñ xam fu muy aw. Ba ilimaan yaag noddukat yaag ñëpp ànd rek ak mbooloo muy julli nangu ne nañ ca jàkk ji ndax pexe amu ci. Bi sëñ bi ñëwee nag am na kilifa gu mag, damay bañ a tudd tur yi ci kilifay gànnaar yi, xamal ko sëriñ bi. Sëriñ bi ne ko nañ ko ubbi ma ñëw ci. Kooko wax ko ni rab yi def ak yëpp ak mel ne daal jàpp na ne kenn mënu ci dara daal. Sëriñ bi nag nañ def li ma wax rek. Mu daal di woon nit ñi nee nañ ubbi jàkk ji ajuma ji jëm fay julli, daal di nodd nodd gu jëkk, mbooloo mi ñëw, am ñu ñëwuti ñëw, am ñu ñëw. Bi sëñ bi toogee ba waxtu war a ba daa ñëw, rab bi ni cëpp egsi, ñëpp tiit, waaye nag kenn demut. Sëñ bi daal di koy joxañ fette su ko ne ko na mujj tey boobu la fa gisati, sa tànk bu mu fi jamati acc. Rab bi daal naaw ne mes, kenn gisatu ko. Keroog lañ mujj gis rab ci jàkka ji, ñu kon ne di julli seen ajuma. Beneen bi am na taalibeem boo xam ne bi muy sañ ci këram, sëñ bi da ko joxoon suuf mu suul ko fa. Yàlla dogal nag am jaan joo xam ne bu yor yore day ñëw sonal ko lool lool lool, di tiital gone yi ak moom itam di ko tiital, ba gone njabootam gépp na ko dañoo war a tox ndax fii moom xawma rab dafay dëkk, xawma lu fi ne, waaye daal jaan ji daal mu ñu def dara, fu ñu nekk suñu jàmm rek mu ñëw suñu biir, te am ñàngoor mu rëy rëy la. Mu daal di ñëw sëriñ bi wax ko ne ko man ne Mbàkke dag maa joxoon suuf ba ma suul ko ca fa ma dëkk te bëgguma faa toxoo ndax suuf sa, te daal am na ñàngoor moo xam ne yor yor bu ne rek mu ñëw fa sonal ma, sonal njaboot gépp gépp. Sëriñ bi ne ko waaw, waaye boo demee rek waxal ak moom nee ko Ahmadu nee na mas sa tooñ moroomam, mas sa tooñ boroomam, te bëggul ko ko tooñ, wax ko lool rek. Waaye yi nekk ba jaan ji ñëw, njaboot gi daw, moom rek mu des fi. Mu daal di ko ne Ahmadu nee na, mu daal di firi banxoot bi tiim ko, mel na ku koy tiital bañ mu wax loolu, mel na kuy bëgg a cof. Nee na mu daal di gaaw rek wax ko ne ko Ahmadu nee na mas sa tooñ boroomam, mas sa tooñ moroom, te bëggut ko ko tooñ. Nee na mu ne wif woon ko gannaaw, di daw di daw di daw. Nee na dafa mujj sax mu war fasam di ko topp ba xam fu mu dëkkoo nag fu mu jëm. Waaye nee na xëy na war fasam di ko dàq, mu mel ne luy naaw, di ko dàq ba bëccëg, ba digg bëccëg, gisut fu mu taxawee. Nee na mu dal dëpp del ci këram. Keroog la ko mujj gis, kenn gisaatu ko fa. Waaw, loolu lépp day wane ne rek sëriñ bi moom xëy na nit ak jinne ñi nga xam ne dañ leen di tuddee ñu dijji bopp saxale yi ni ñoom ñooy am ñu koy nattable, te jinne yi sax ñi ci ay jullit ñëpp mooy seen sëriñ. Waaye lu dul ñaar ñoo xam nga sëñ bi fi ko boroomam teg ak cër bi mu am ci moom, ba mën na sëñ mën na ci yow lu ne, bu la diggalee nga def, bu la teree nga bàyyi. Loolu laa ci doon barkeeloo ak xataayu waxtu beeg dara ñibbisi gi. Jërë ngeen jëf, bisimilah.
Di nuyu waa ëttub daanukat yi ci li Sëñ Tuubaa waxoon ne nuyoo yenti waat la. Assalaamu aleykum, waaleykum salaam, mbaa jàmm nga am, jàmm rekk. Nee na assalaamu aleykum bi nga koy wax ki ngay nuyu daa mel ne yaa ngi ko naa mbaa yaa ngi ci ndigal yi. Waaleykum salaam bi mu la koy wax daa mel ne dana naa waaw maa ngi ci ndigal yi. Nga ne ko kon danga am jàmm, mbaa jàmm nga am bi nga koy wax ki ngay nuyu day mel ne danga naan ko mbaa laaloo dara lu ñuy tere. Jàmm rek bi mu la koy wax day mel ne mi ngi naa la laaluma dara lu ñuy tere. Nga ne ko kon danga am ak mucc. Sëriñ bi teg ci ne bu ngeen waxantee yenti baat yooyu ba noppi, ka ca gën a xam moroomam ci boroomam na ca daldi jëm ak moom, te lu mu yàgg-yàgg bu leen fa wax dara luy sànk ak dund.
Auzubillah, bismillah, barke borom Tuuba. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa As-Samadiyya ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziyaara, di baalu ñëpp àq tey baal ñëpp àq, di ñaan sunu borom def nuy jullit xaqan, def ñu ay murid sadiq, xiir ñu ci jub te saxal ñu ci ba faaw, jàppandalal ñu ngërëmal Serigne Touba, def ñu ñuy dëgg-dëgg taalibe Serigne Touba, ñu Serigne Touba nangul seenu taalibe te gërëm ko, boole ñu ciy tànneefam. Ñu ñaan Yàlla mu may ñu gudd fan gu ànd ak wér te may ñu mujj gu rafet, defal ñu ndimbal ak yërmande ak sutura, yàggal fi Cheikh Mouhamadou Mountakha lool, dolli ko kàttan ba lim naa la liggéeyal Serigne Touba mu def ci lu ko way njortam te nu ànd ko moom. Naka noonu it ñuy ziyaara bu baax Serigne Abdou Samad te di ko ñaanal suñu borom guddal aw fanam lool te yàggal ko te dolli ko wér te kàttanal ko ci liggéeyal Serigne Touba te tawfeexale ko gën ngaa màggi ngërëmam ak mboolem waa daara ji yëpp. Maa ngi dégg sëñ Basiiru Ture muy nettali xisa bu neex ci sëñ Sirelo, sëñ Sirelo jàmbaar yooyu borom pas-pas ba, bi sunu borom joxee sëñ Tuuba waruwaay wuy yóbbu bépp taalibe fu mu faatoo, fu ñu ko denc fu dul Tuuba mu andi ko fi. Te sëñ Siré man xaaju ne mën naa koo yor, xaaju wax ne mën naa koo yor. Net li bii da koy gën a dëggal, dañoo duggante. Boobu sëñ Masamba Mbàkke moom la sëñ bi di bind loo, daa mel ne bari na lu ko sëñ bi daa def loo, mu nekk ca lool, nekk ca mbind ma ba mu guddi lool, muy dallu, daal di gént lu mel ne ak yuux goo xam ne kàddu gi ëpp na kàddu doomu aadama, te wenn yoon la da ko def rek daal ne waa tekk. Sëñ Masamba bi mu xëyee ñëw ci sëriñ bi, fekk sëriñ bi di waxtaan, di laaj naan ndax biig amul kenn ku dégg ak yëngu ak yëngu. Bi mu ko waxee rek sëñ Masamba xelam dem ci gént gi, mu daal di koy nettali nam amee. Ba mu daaneelee kàddoom sëriñ bi ne ko haka sa Masamba, xam nga yuuxu googu lu mu? Mu ne ko waaw wallaay xamuma ko. Sëriñ bi ne ko néew yi ñu suul fii te ñu dëkk Tuuba laa doon yóbbuloo sireloo Tuuba, ba mu leen di fob di leen fob di yóbbu ba ca néew bu mujj ba, ba mu ko ne dér ca digg xabru ba, ci la siggi nag yëkkati ay loxoom di siibu siibu googee nga doon dégg. Sëriñ Masamba daal di wax ne Tuuba mat na ko lool de. Sëriñ Jaaña Yàjjin wax na ne mas naa ñëw njaareem ci sëriñ bi, fekk fa mbooloo mu am ci seen biir ñoo xam ne dañuy liggéey. Mu dégg sëriñ bi di wax ne jox leen ma ab daaju, ñu jox ko ab pont bu sew. Sëriñ bi wax ne ab jaalo baan laa wax, ñu jox ko pont bu mag. Sëriñ bi daal di jal ab jal fi suuf, daal di jël jaalo baan bi dugal ko ci biir jal bi ba mu jeex. Mu ne na ngeen seere ne sunu borom may na ma ni ma taxawale sama jaalo baan bi ni laa taxawale sama lislaam ji, kenn du ko mën a yàq ba àjjana. Sunu borom may na ma jëfiñ ña jiitu woon ñépp, seen lépp ma mën koo dindi wàcc ca àll ba, bam des alxuraan ak xadis. Waaye man de duma dindi waxi kenn, li ma sama borom defal doy na ma, ndax samay jëf kawe nañu jëfi nit. Yéen ñi fi nekk bu ma leen di wax wormaal leen kër gi, sama borom de dafi daa yebal Jibril wala Mikail wala yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Léegi nag mooy ñëwal boppam, wax ak man, def ak man la ko soob dellu. Yére yi ma doon liggéeye nag sunu borom summi na leen, rob leen fi suuf. Bu ma leen waxee wormaal leen kër gi, na ngeen xam ne fépp suufu fi nekk taxawaayu ab kaamil la fi taxawe. Te fii day fi la ma sama borom di waajale, solal ma yére wurus, ne ma ñibbil Tuubaa sa kër.
Koo fa fekk nga yoral ko sa bopp ba àjjana. Sëriñ Góor Mag Jaw mas naa yabal ñaari ndaw ci Sëriñ Tuuba, jox leen ab ëmb aku bataaxal, ne leen nag bu ngeen demee na ngeen dal fa kër Sëriñ Masàmba. Ba ñëwee dal ak Sëriñ Masàmba, xamal ko ki leen yónni, xamal ko it seen yitte ci bëgg a gis sëriñ bi. Sëriñ Masàmba eggale leen ci sëriñ bi. Keroog ba ñëwee bay nuyu sëriñ bi, dañoo teg ëmb bi ak bataaxal yi njoroon daal. Bu ñëwee ba noppi, sëriñ bi bataaxal bi lañ njëkk a yóotu, daal di koy jàng. Bi mu ko jàngee ba noppi daal ne Masàmba, pas-pas boobu lu ci nekk? Sëñ Masàmba daal di koy fecc, muy 300 dërëmi ngurdu, 300 dërëmi ngurdu. Mu daal di fecc ëmb bi muy ñetti mbalaani cawalin. Sëriñ bi daal leen di jël, daal koy teg fi wetam, daal ne leen dem leen fa daaray Masàmba dal fa, des na leen woo wax ak yéen. Bañ fa delloo dal fa am fa ay fan. Benn bis nag sëñ Masàmba ñëw ne leen sëriñ bi dane ma bu nu sëlmalee tàkkusaan naa ànd ak yéen dellu fa moom. Bañ delloo ci sëriñ bi nag, sëriñ bi daan ne leen yéen dey seen baay bi leen fi yabal wàcc na, yéen ñi mu yabal ngeen dikk itam wàcc ngeen. Tey nag day àllarba, tey jii day àllarba, nekkoon ma jox leen digal, waaye dikk leen dellu ba baneen yoon. Ñu daal di dellu fa sëñ Masàmba, kër sëñ Masàmba. Bañ delloo ba amaat ay fan, sëñ Masàmba dikkaat waxaat leen lu mel ne lam leen waxoon. Ñu àndaat ak moom ñëw ci sëriñ bi. Ba ñu yeggee ba nuyoog sëriñ bi, sëriñ bi daa ne ñëw ngeen? Ñu ne ko waaw Mbàkke, ñëw nañ de. Sëriñ bi ne ndigal liñ leen di jox day, ndigal liñ leen di jox day ndimbal lay àndal. Ndimbal loolu nag da ngeen ko yëkk ba ca seen kilifa googee leen fi yebal. Sëriñ bi daaneele kàddoom, sëriñ Masàmba daal di wax ne Tuuba mat na ko lool de. Sëriñ bi ne ko Tuuba ëpp na ko. Sëriñ Masàmba nee na bi wax ji tollee fii, sama xel daal di nekk ci soxna Jaara dem ci moom ngir sori gi mu sori fañ ko denc ca Poroxaan. Waaye neen sama xel da cee dem rek, sëriñ bi ne ma xanaa sa xel daa dem ci soxna sax. Ma ne ko waaw Mbàkke. Nee na mu ne ma kooku kat mag la, ku fa dem fekk ma fa, mbaa boo fa nee juun ma fekk la fa. Des na tuuti ci kanam bisu boppam lay am. Naxwu abi rawdatuhu munawwara wa naxwu ummi xaaluha mushahira. Bokk na ci kiimaani sëriñ bi mooy sëriñ bi lépp la daa waxal, ak gis bi daa jiitu, dafa jiitu woon, maanaam gis bi dafa jiitu woon. Nettali sëñ Moustapha Sali boobu mu jëlee ci Souhaïbou, sëñ Habib yi daana ko nettali. Nga xam ne mujj na kër gi bi mu xatee, kër gi bi mu xatee, kenn ku ne ak na ngay waxeek sëriñ bi, fa ngay jaarale say wax. Am na ñoo xam ne cim xel rek la ñuy wax, dañuy xalaat, sëriñ bi tontu leen. Waaw, nga xam ne day mujj sëriñ bi lépp lay waxal ba ci jamaa daal di yi nga xam ne amuñu ruu, bàyyi ko woon ci lu am ruu. Nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu taxawee, ba mu daan taxaw ca kaw ëkk ga di xutba, bañ defaral ko am membar, ba mu bàyyee ëkk ga, ëkk ga di jooyee ka jàmbat, ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ak moom, dalloo ko, tànnloo ko. Sëñ Tuubaa it naka noonu yi, lépp lépp la daa waxal, lépp la daa waxal. Sëñ Chouaib bi nett li ne soxna Xari Penda radiyallahu taala anha mas na ko jox am ndab, mas na ko jox ndab, maanaam ab bool super, ne ko ndab lii day yónni naa ko ba tàyyi ci sëriñ bi, ndab lii day yónni naa ko ba tàyyi ci sëriñ bi. Ne ko sëriñ bi bi mu demee ba xat, danoo waxoon ne nun soxna yi sunuy soxla na nu koy wax ndab yi jëm si ci moom. Bu ko defee bu ñëwee rek, léeg-léeg ñi dañuy wax soxla ndima wala ñuy tàggoo ci mbir. Bu ko defee bu dee luñ soxla sëñ bi da koy, bu ndab lay dellu sëñ bi def ko ca.
Nga xam ne ndab li lañ koy wax sëñ bi, ndab lee koy wax sëriñ bi. Moo tax am na jamono yi mu nekkee gànnaar, jamono yu muy dox, naar bi mu àndal jékki-jékki mel ne day nitu Yàlla te di ci feeñal dara, daal ne sëriñ bi daa mel ne alxuraan ay xeeñ. Sëñ bi ne ko sóoratu Yaasiin la. Ñu dox tuuti gis ku koy jàng, naar bi yéemu lool, daal ne ko daa mel ne dañoo wax léegi, dama laa wax léegi ne alxuraan day xeeñ, nga ne ma sóoratu Yaasin la, te kooku daa mel ne sóoratu Yaasin lay jàng. Sëñ bi ne ko alxuraan day sama borom may na ma ci kenn mënu cee jàng dara, moo xam aw xaraf la, moo xam ab aaya la, moo xam lu mu doon ci alxuraan, lu dul ne lañ ca bëgg a jàng dana ñëw ba fi man tàgguma nga doog ko mën a jàng. Nga xam ne foo waaye di jàngee alxuraan fu mu mën a doon day fekk mu neex sëriñ bi. Loolu nag yomb naa xam, yomb naa xam lool. Message yi ñuy bind ci téléphone yi lu mu bari bari am na fu muy jaar bañ validé ko mu doog a mën a jàll. Ñooñu buñ nanguwul benn message mën naa bañ a jàll, benn appel mën naa bañ a jàll. Loolu nag la sunu borom defal Sëñ Tuubaa, waaw, ci mbir yëpp sax yemul ci alxuraan ba ci nangu jëf. Moo tax Sëñ Tuubaa daan wax ne lu mbir baax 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 su ma ne woon bon na mu daal di bon, lu mbir bon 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 su ma ne woon baax na mu daal di baax. Lu ak mbir jaamu Yàlla gum lu mu rafet rafet nee na su ne woon baaxul rek mu daal bon. Ma sama dégg sëñ Xabi, sëñ Basiiru mu sëñ Xabi mu wax ne am na naar boo xam ne bi ñëwee ci kër gi bëgg a gis sëñ bi tam jafe, tam jafe lool, daa jël kaamilu alxuraan bi rek teg ko ci suuf, ne suuti sëñ bi ànd ak xaal génn di wax ne ana kan moo teg alxuraan ci suuf. Naar bi ne ko man maa ko fi teg, dama laa bëgg a gis te nga jafe ma lool te mënuma fee yàgg, moo tax ma jël kaamil bi teg ko ci suuf, xam ne alxuraan bu ma ko tegee ci suuf dana jooy, te jooy alxuraan yow képp yaa ko mën a dégg. Dégg. Bokk na ci tontom yooyu am na ku mu tontu woon ku ko doon wax ne ko man de Mbàkke seytaane damay gàllankoor, ma bëggoon ku ma ci dimbale ba lu ma bëgg a jëmati ci lu baax rek man caa jëm. Sëriñ bi ne ko da ngay fase doomam ji ngay denc. Mu ne ko doomam? Sëriñ bi ne ko waaw, bëgg àdduna daa nekk ci sab xol. Daa ne ko koo bëggut ak gorom lanteel bul denc doomam, te seytaane àddunaay doomam, ku bëgg a tàggoog moom dangay fase doomam ji ngay denc ci sab xol. Mas na am ku ñëw ci Sëriñ Tuubaa di ko jàmbat ne ko man day Mbàkke damay liggéey te mel ne liggéey bi dama jigut, ma bëggoon ku ma ñaanal ndax ma mën a am dara. Sëñ bi ne ko mën ngaa binda? Mu ne ko waaw. Sëñ bi ne ko bindal ma baatum mooy mooy. Mu bind baatum mooy. Sëñ bi ne ko foddal mask ak lonk gi, tàllalal mask ak lonk gi. Mu tàllal mask ak lonk gi. Sëriñ bi ne ko jàng ko. Mu jàng ko muy may. Sëriñ bi ne ko yoonu amangoo ko, saa boo bàyyee mooy yi may yi tàmbalee ñëw. Bokk na ci may sëriñ bi ak i jagleem xam-xam ak leer yi nekk ci ay waxam ak ni muy tàbbee ci xolub nit ki, sotti ci leeri xam-xam, dàq lëndëmu xamade, dal di koy womat ci yoonu jub. Loolu yi may seesu koo gis wax ju mel ne waxi Sëriñ Tuuba ci loolu. Nga xam ne kon dangay xam ne liy jàng ba jeexal téere yi mayewu ko, am xel itam mayewu ko, kon mayuk sunu borom la ci moom. Yooyu ñu indi ci yenn lu mel ne Sëriñ Alsaan Ndiir doonoon boroom alal, dëkkoon soowu Dakar, bëggoon lu baax lool, daama sa dajale asakaam andi ko ci sëriñ bi. Bi mu ñëwee sëriñ bi laaj ko lu mu doon, mu ne ko lii de asaka la, dañoo wax ne ku ragal Yàlla lañ ko war a jox. Sëriñ bi ne ko def nga lu baax, waaye boo delloo day nga seet juróom-ñett ñooñu sunu borom wax ci alxuraan, koo ci gis nga jox ko ko, boo leen xamul nga seet ku leen xam moo xamal la leen.
Xamal ko ne ko moom sëriñ bi daa bokk ci ñi joxe asaka waaye bokk ci ñi jël. Alsandir daal dégg ndigal loolu dellu, ba mu delloo mu def noonu ko sëriñ bi waxoon, daal dellusiwaat andi 400 jox ko sëriñ bi addiya. Ne ko la nga ma waxoon def naa ko, waaye tey damaa dellusi ngir damaa bëgg ñeent. Sëriñ bi ne ko bu ma ko xamee te muy lu Yàlla daganal te sant ma ko danaa ko def. Alsandir ne ko man de li may wax dara doonu ci lu xaraam. Sëriñ bi ne ko kon waxal ma dégg. Mu ne ko dama bëgg doom ju góor te damay jaay te bëgg mu barkeel, dama bëgg gudd fan lool, dama bëgg saa su ma faatoo daal di tàbbi àjjana. Sëriñ bi ne ko yi nga bëgg de dara doonu ci lu yomb, waaye dana nu la teg ci yoon woo xam ne boo ko wàccul danga am li nga bëgg. Doom jooju nga bëgg dangay dem ci jigéen joo xam ne bëgg na la nga bëgg ko, ay bokkam bëgg la, nga def ci alal ju la lew, boo ca amee doom sunu borom dana ko sàmm ba mu def li nga bëgg. Alsandir ne ko loolu kay mën naa ko. Sëriñ bi ne ko defal ndànk, waxuma danga ko ci am de, waxuma danga ci am doom, dama ne bu ci Yàlla dagalee doom dana la ko sàmmal ba mu mën laa wuutu. Ne ko bu dee dangay jaay te bëgg mu barkeel, dangay jaay lu mbindeef yi bëgg te yombal njëg gi, ndax jafeel ak njëg ak téye lu nit ñi soxla ci sukuraat la lay xaar. Bu dee danga bëgg gudd fan nag, dangay maytu fecc worma ak dog ak bokk. Boo bëggee boo faatoo daldi tàbbi àjjana, dangay taqoo li Yàlla bëgg di ko def ba faatu, li muy tere nga di ko daw ba faatu. Boo leen xamul nga dem ci ku leen xam mu xamal la ko. Daldi bind juróomi jiim ne ko je, ja, ju, ju, ja. Jébbulu, jàng, julli, joxe, jannatu. Alsandir ne ko xawma ko de. Sëriñ Tuubaa ne ko boo dee jébbulu dangay jébbulu ci koo xam ne ku mat ab sëriñ la. Boo dee jàng na Yàlla rekk tax, boo dee julli na Yàlla rekk tax, boo dee joxe na doon lu lew, boo ko bàyyiwul tàbbi àjjana. Daldi koy bindalaat juróomi jiim ne ko ja, ja, je, ju, ja. Jaay, jayu, jeelu, jooy, jahannamu. Alsandir dellu ne ko xawma ko de. Sëriñ bi ne ko boo dee jaay day am àq yu ci war yoo xam ne da cee war a génn, lu mel ne àqi waajur ak azaka ak sarax. Boo leen génnewul nag day waral njaay mi gaaw a bari, bu baree day waral ak jayu, te boo jayoo jeelu, te boo jeeloo jooy, boo jooyee daldi tàbbi jahannama. Sëriñ Tuubaa daana wax ne yéen samay ñoñ, maa ngi leen di wattandiku loo ñaaw njortu kem ni ko Alxuraan tere. Ñaaw njortu nag moo di képp koo gis jàpp ne ma ngay fexe ab safaan, wala ma nga koy yéene, wala ma ngay jëf jëf ja jëme ci yow. Loolu mooy ñaaw njort, loolu benn jullit sañu ko. Waaye maa ngi leen di digal ñaw njort, ñaw njort te mooy bàyyi xel lu ñëwagul te mën a ñëw. Bokk na ci ay jàngaleem Sëriñ Tuuba daan na wax ne ñaar yi rekk a fi nekk, àddina ak àllaaxira. Àdduna yëgoo la laaj, àllaaxira day mbirum sunu boroom, mbirum sunu boroom nag yëg la laaj. Àdduna yëgoo, àllaaxira yëg, ndax day mbirum sunu boroom. Sëriñ Tuubaa daana soññee ci ab yar itam, dadaa wax ne kër gi yar bi, kër gi yar bi, ku fi jële yar bi bàyyi woo fi dara, ku fi bàyyi yar bi jële woo fi dara. Daana waxit ne ku ci am koo war a yar nanga ko yar, ndax ku ci am koo war a yar te yoroo ko àdduna daa ko yar, Su ko àddina yarut, bàmmeel dana ko yar, ndax sunu borom kenn du deme ca moom ak reewande. Mas na am ku mu yónni it ci néegam, mu ñëw ba jub néeg bi fekk sëriñ bi weer lim daa bind ba mu daj bunt bi. Kooko taxaw, sëñ bi yónni jàjj ko ngir mu dem, mu ne tekk. Sëñ bi jàjjiwaat ko, mënta jéggi mbind mi, mu taxaw. Sëñ bi ne ko xaaka saa noonu la, fu ndigal dajee teg teggiin, na ngeen jëfandikoo teggiin te ba ndigal. Waaw, loolu sëñ Bay Jaxate junj na ko di wax ne yow miy fasoo topp ndigal, yewwul ci ak topp ndigal, yattu barab mooy fa ndigal moo fa gënu topp ndigal. Sab sëriñ saa bu ne ñëwal ñu bokk, mbaa mu fab alal jox la ko, mbaa mu ne jëlal saa soxna si ma ba bañal. Sëriñ Tuubaa daan na wax ne képp ku mer ku ne am nga gan gu bàyyi ko sawara ba ba mer may giif, ndax mer amul àjjana. Nee na képp ku mer rek am nga gan gu bàyyi ko sawara, te mooy mer mi mooy gan gi bàyyi ko sawara, ndax mer sawara la am waaye amul àjjana. Nee na kon ku yëg ne mer nga rek, na nga yëg ne am nga gan gu bàyyi ko sawara ba keroog mer may giif, ndax mer amul àjjana. Sëñ ma Baabu Gay ku bari woon pëstéef te mën a joxe hadiya, daa am bis sëñ ma Baabu jamono yi sëñ bi nekkee gànnaar dadaa yebal ay daa wutoon juróom-ñaari gileem di leen ñuy saf hadiya yi yóbbu, nga xam ne ay hadiyaam dañ naan juyat loo bu yenn yi demee, bu ñu dëpp dañuy daje yi ci des lay lekk. Mujj gi nag mu dajaleel boppam hadiyaay boppam, ku bari woon barke la. Bi mu dajalee hadiya ji ba mu bari lool, mu koy yóbbul boppam. Bi mu ñëwee ba Ndar, waxtu julli jot ko, ni leen sëriñ bi yare woon ci ni fonke lislaam, mu dox ba ci jàkka jenn rek mu fay muy wàcc fi mu toog di jàpp nag, am ko ko gis sax xam ko, ñëw di ko tagg, di ko tagg, di ko tagg ba jot ko rek, te fekk boobu yorul lu dut li muy demee. Mu daal di jël ngise gi defoon hadiya ji sotti ko, di xool di xool ba agsi ca la ca gën a tuuti, muy aw ñaar dërëm wala dërëm, daal di koy jël jox ko ko joxinu ku ko jéppi, ne ko maa ngi la koy jox de, waaye yéene ma la ko, ndax addiya ju ma jëme woon ci Sëñ Tuubaa la. Daal di koy mere nag, dugg rek daal di julli tisbaar, jóge foofa defaat ay fan ci yoon wi ba àgg Ndar, ba àgg Gànnaar. Keroog bi mu àggee bay nuyu sëriñ bi, sëriñ bi daa téye ay loxoom, nangu woo jox loxo. Mu ne tekk, xamul lu mu doon. Sëriñ bi ne ko ma Baabu Gay, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko jàppoon naa ne fàggul ma dërëmu hadiya, dërëmu àdduna boo may jox du la jaral faat sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ ma Baabu ne tekk ba tey xamut lu sëñ bi bëgg a wax. Sëñ bi ne ko lu tax ba nga duggee ca jàkka ja defoo tahiyatul masjid? Ngir nga xam ne bi mu duggee ci jàkka ji mere ga mere woon waaja, moo tax mu mere ko bañ dugg rek daal di julli tisbaar génn, fàtte def tahiyatul masjid. Sëñ bi ne di ko soññ ca loola. Bi ñëwee sëñ bi ne ko jàppoon naa ne fàggul ma dërëm àdduna boo ma jox du la jaral faat sunna Yonent bi. Day mel loolu tamit sëñ bi da ciy soññee ngir wane ne dëgg dëgg liggéeyal ko mi ngi nekk ci liggéeyal ko ci diine, sàmmal ko diine. Lil Mustafa nawaytu maa yu jadd sunnatul gharra wa inni ahmadu. Mas sëriñ bi ci li nga xam ne dara du ko ump, nga xam ne kenn mënu koo nax, moom Sëriñ Tuubaa moom loo dof dof sëriñ bi du la nax, waaye loo yeewu yeewu it mënoo koo nax. Nga xam ne ku ne la la tax a jóg ci moom rek sëriñ bi xam na ko, te loolu rek moom la nit ki di am. Daam saalum saalum boo xam ne jamono da koo jàpp, ndax Am mbayam demewul noonu, jamono jàpp ko daal, amul menn pexe it mu xalaat ne daal dégg na boobu këru njaareem gi ni mel, ni mu neex, te loolu mel na ne lu saxoon la, nga xam ne bari na ñoo xam ne xëy na loolu rek leen fa bàyyi woon. Neexaay ba tax mu ne day ñëw rek jébbalu ci sëriñ bi, nekk ci kër gi bu nawet bi dellusee mu delluwaat ca lam nekkoon, bàyyiwaat njébbal gi daal nekkaat ca lam nekkoon. Waaye dafay mën ñëw rek jébbalu fi, mën fee noore ngir mën fee dund. Waaye li ci xorom mooy bi mu ñëwee ba fexe ba gis sëriñ bi, keroog bi muy jébbalu, bi mu jébbaloo ba noppi daal ne sëriñ bi damaa ñëwoon ngir jébbal la sama bopp. Sëñ bi dane ko bakkañ bakkañ, maanaam fu njébbal gi yem. Nga xam ne lay mel lam fas laata muy ñëw sëriñ bi xam na ko. Moo tax bi mu ne ko dama bëgg nga jébbal, dama bëgg a jébbal sama bopp, sëñ bi ne ko bakkañ. Am na it ku ma si jébbalu ci moom ne ko Mbàkke de dama bëggoon nga digal ma nangam, sëñ bi ne ko dama bëggoon nga toog te déglu ma, bu ma jekkee ba may wax li ma la war a digal matatuma lépp sëriñ, matatuma lépp sëriñ. Am na ci koo xam ne bi mu jébbaloo di wax sëriñ bi cofeel gi mu am ci moom, ne ko bëgg naa la bëgg goo xam ne teen bee boo ma digaloon ma tàbbi ci danaa ci tàbbi. Sëriñ bi ne ko duma lu ko digal de, ndax amalu la njëriñ, amalu ma njëriñ. Dangaa bëgg ci sa borom loo xam ne nam moo jëf lu la koy may nga di ko waxe noonu, waaye kaay ma digal la lu la amal njëriñ te mooy nga dem jaamu sama borom. Sëñ ma Babou Gueye daal ne ko ki nga xam ne bu ko Yàlla bind yaa tax, boo yoree yaa ko yor, boo yorul yaa ko yor, kenn mën lu koo tere yor. Ki nga xam ne bi ko Yàlla bind taxoo, boo yoree doo ko yor, boo yorul doo ko yor, kenn mën lu koo tax a yor. Ki nga xam ne danga cee am wàll, keneen am ci wàll, boo ko yoree it da ngeen mas a tàggoo bis keneen fokk. Yooyu it ci ay njàngaleem la bokk. Sëñ Tuubaa ci ni nga xamee ne lépp da ciy gis boroomam ak jikko yi nga xam ne gannaawal gi àdduna ak dara du tax mu gis boppam. Masaam lu ne rek da koy delloowaat ci boroomam. Ñun daa wax ne ñaar yi lu doy waar la fi moom: liir bu ñuy génne di ko tudd ak kër gu ñuy bay di ko dëkke. Ndax leen lu ci ne du gis li teew, waaye mujj ga lay gis. Liir bi ñuy génne di ko tudd, nee na du gis tudd mi, faatu ga lay gis, ndax ku juddoowul du faatu. Kër gi ñuy bay di ko dëkke du gis dëkke gi, gent ga lay gis, ndax fuñ dëkkul di gent. Te ñaar yi lu ci ne rek bu amee la ca des dana ca am, dana ca topp. Dama sànku ñëw ne ko daa am ku ma jaay ak kër, ma di la ko wax si. Sëñ bi ne ko kër? Mu ne ko waaw. Sëñ bi ne ko daaran istaraha mayitum min mayitin, kër goo xam ne ab néew moo koy jënd ci ab néew. Laa tarkananna ila dunya wa ma fiha, fal mawtu la shakka yafniina wa yafniha, i'mal li daari xadin ridwaanu xaasinuha, wal jaaru ahmadu wa rahmaanu naasiha, xusuuruha dahabun wal misku xitratuha wa saxfaraanu xasiisun naabitun fiha. Masaam it ku koy wax ne ko dama jënd kër doon la ko wax, sëñ dañoo nangu sama kër ma di la ko wax. Sëñ ne ko da ngaa am kër? Mu ne ko waaw. Sëñ ne ko man de amaguma kër, ngir jàngale. Daane ko doomu aadama bu ne ñetti dal la am. Dal bu njëkk bi mooy biirum ndeyam, dalum ñaareel bi mooy àdduna, dalum ñetteel bi mooy barzaq, bàmmeelam. Bu fa jógee nag doog a tàbbi këram, benn muy àjjana wala sawara. Àjjana ak sawara rek ñooy kër ya, yeneen yi ci des yëpp ay dal la, muy ay jaaruwaay. Saam taalibe bu mu laaj ne ko foo nekkoon, dama laa gëj a gis fan yi, foo demoon? Mu tàmbale lim naan ko demoon naa ci barab sàngam, ba ma fa jógee dem barab sàngam, ba ma fa jógee dem barab sàngam. Suñ daan ne bu ma sañoon de ku ma ci laaj ana foo nekk, nga ne ma maa ngi ci al waajibu wal manduubu, di sonni noppalu ci al mu baax. Daal di wëlbatiku yam sëñ ma bañ ne ko ma bañ yow ana foo nekk? Mu ne ko maa nga fa ma bawoon. Sëñ bi daal di muuñ, daal ne ko waajee la sax de, waajee la sax. Loolu bokk na ci ay jàngale. Dégg naa ci sëñ Omar Gelongal mu wax ne mas naa am ku ñëw ci sëñ Tuuba ne ko man dey dama ñàkk ndey, Ñàkk baay, ñàkk nijaay. Sëriñ bi ko nga bëgg lan nag? Mu ne ko bëgg a ñëw ci yow ngay sama ndey di sama baay di sama nijaay. Sëñ daal di wax ne na fere yëpp dandu si, nañ ñëw, nañ woo ñëpp ñu ñëw. Ba ñëwee sëñ ne ko njool waxaatal li nga waxoon. Mu ne ko dama ñàkk ndey, ñàkk baay, ñàkk nijaay, bëgg a ñëw ci yow ngay sama ndey di sama baay di sama nijaay. Sëñ ne ko jege sil te déglu li ma lay wax. Danaa la booleeg ñoo xam ne boo defee li ma la wax dootu leen tàggoo te danañ mën a wuutu ñooñu nga ñàkk. Dikkal dellu, boo demee nga def jaamu Yàlla muy sa ndey, def liggéey muy sa baay, def doylu muy sa nijaay tey ziyaara si. Waaye ñàkk ñett yooyu nag jëru fee tooge. Bi kooku daaneelee sëñ am keneen ko dandu si ne ko dama bëggoon a jébbalu. Suñu ne ko xaa, mu ne ko dama bëggoon bu ma jébbaloo ba noppi loo ma digal ma def ko, loo ma tere ma bàyyi ko. Sëñ ne ko moo gën de, na fere yi jege si waat. Ba ñëpp jege si, sëñ bi waxaat ko ne ko waxal li nga waxoon. Mu waxaat ko, sëñ bi ne damaa bëgg ngeen xam ne jébbalu ay wax dong la. Boo ko waxee dégg naa ko, soo ko jëfee jàpp naa ko. Boo ko waxee dégg naa ko, boo ko jëfee jàpp naa ko. Sëriñ bi daana wax ne koo mënta muñ sikkam matagoo ko kilifa. Koo mënta muñ sikkam matagoo ko kilifa. Am na ko mas ñëw di ko ñaanloo ci soxna su mu bëgg a takk, ne ko dama bëggoon nga ñaanal ma ndax diw sàngam day sama doomi nangam, ma bëggoon nga ñaanal ma ma denc ko. Sëñ ne ko matu ko, ndax jigéen ñett rekk la. Koo xam ne ba ko Yàllay bind yaa tax, ak koo xam ne ba ko Yàllay bind taxoo, ak koo xam ne danga cee am wàll keneen am ci wàll. Ka nga xam ne ba ko Yàlla bind yaa tax, boo yoree yaa ko yor, boo yorul yaa ko yor, kenn mën la koo tere yor. Ki nga xam ne ba ko Yàlla bind taxoo, mas na yi sëñ Bay Jaxate mas na yi firil yenn gaay baati wolof ba àgg ci wóore wa dem na këng, waxi mag dem na ndañ taali, lu waay doon jaay léeg mu jot fay ga daal. Di leen firil baat yooyu. Sëñ bi dégg ko ne ko Babacar Jaxate, ki xam Yàlla fi yéen dégg na wolof fi yéen. Bu ko xamante ko ni ma leen gën a xam Yàlla la, noonu la leen gën a déggee wolof. Daane ko wëree wa dem na këng am na lu ko jiitu, da nga naan làkk dem na kooni, làkk dem na kooni, waxi mag dem na nañ taali, bàgg war na mbaam, wëree wa dem na lu waay doon jaay léegi mu jot ca fay ga, wëree wa dem na këng, noonu lañ koy waxee. Làkk dem na kooni, waxi mag dem na ndeñ taali, bàgg war na mbaam, lu waay doon jaay léegi mu jot ca fay ga, wëree wa dem na këng. Daane ko làkk dem na kooni mooy ko tawat tawati tawati faatu. Saafara ju baax ak ju yemamaay lépp a ci yam, loo ko ci mën a jox da koy tax a gaaw a faatu. Waxi mag dem na nañ taali mooy bu rooga rotee, waxi bañ ya ak waxi soppee lépp jenn wax lay doon, mooy na fi néew bi jóg. Bàgg war na mbaam mooy mu kàllaaf mu sàngoo lu weex ñu teg ko ci jaat mu dëddu këram wuti sëg ya, benn lay amee du ñaar. Lu waaye doon jaay léegi mu jot ca fay ga mooy buñ ko tegee ca buntu bàmmeel ba ba koy bëgg a dugal ca biir, lum jëfoon ci digganteem ak boroomam léegi mu jot ca fay ga. Wëree wa dem na këng nag mooy buñ ko dugalee ca biir bàmmeel ba ba sës ko ca koosu bàmmeel ba, ku ca amoon kaala da ngay gaaw rocc, ku ca amoon loxo gaaw rocc ngir yàkkamtee suul. Bi sëriñ bi tollee foofu am ku ne ko Mbàkke nun de bu boobaa yaakaarunu fa ku may. Sëriñ bi dog ko may ku ma àggale, daane ko gisunu lu ko fa tane de, gisunu lu ko fa tane de, te mooy yaakaar ko fa moom sëriñ bi. Yàlla na nu defal tawféex sunu yaakaar yépp jëm ci moom te bañ koo génn benn yoon. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Bokk na ci jàngaleem yu neex yooyu sëñ Bay Jaxate. Sëñ daa bëggoon wax yi nu neex lool, doon naa ko nettali keroog. Sëñ Bay Jaxate bis sëñ bi da ko woo wax ak moom, daal di duggaat ci biir, duggaat ci biir bàyyi ko ci biti, ne suuti sëñ bi ubbi noonu mu daa ubbee nga xam ne day mel ni da koy defe fitna. Bi ne tell bunt bi yem ci sëñ Bay Jaxate fekk jógul. Sëñ bi ne ana kii? Mu ne ko xanaa jaam bu ab sangam noppi ci moom te yëgul ne sang ba noppi na ci moom, mu ne fa tott ne njimu moyum tooba, njimu moyum tooba ngir bëgg a bégal sëñ bi moo tax waxin wu neexoo. Sëñ bi daal di muuñ ba jël kaalaam taf ko ci gémmiñam.
Ma say jëm si ci sëriñ bi it, sëriñ bi di fekk loolu ko daa dikkal di ko dikkal. Ndax sëriñ bi moom daa ay du def dara ci aada. Bu waree toog boroomam moo ko naa toogal fii, bu waree jóg moo ko naa jógal, fa muy jëmin moo ko fay jëme. Moo tax da jaa wax ne bi mu tàmbalee wax wajjahtu wajhi Yàlla bàyyee geesu, bi mu tàmbalee wax wajjahtu kulli Yàlla bàyyee wëlbatiku. Moom sëñ bi nga xam ne fu mu léeg-léeg mu toog am lu ne ko irji' ila rabbik, mu jóg rek dëgmal fa mu jëm. Moo tax du wëlbatikoo ndax ci boromam képp la jëm. Bu ko defee jamono yooyu am na ñoo xam ne liñ daal liggéeyee ci kër gi, ku mel ne sëñ Kale Saadix, mooy ràngoo ay daajukaay, ay martoog ay daggukaay. Nga xam ne fu sëñ bi doxe ba aw seng galañ ko, mu ne ko toll fii rek mu dagg xëcc ci sëñ bi jàll. Bu ko defee balaa ëllëg dana fekk mu doonu bunt. Bis nag ñi sëñ am ñuy ñëw, sëñ bi di leen wax dëpp leen, dëpp leen. Sëñ Bay Jaxate moom di ñëw rek, sëñ bi naan dëpp leen, Babacar dëppal, mu ñëw rek ba mu agsi. Sëñ bi noonu Babacar dëpp leen, mu ne ko fuñ jëm Mbàkke? Ñun de yow rek lañ doon seet, te bañ la gisee ba tey xamatuñ fuñ jëm. Sëñ bi ko ana ña ca des? Mu ne ko ña ngay dem de waaye xamuñu fuñ jëm. Sëñ bi ne ko kon doxal woowi leen. Waaw, sëñ bi daa bëggoon waxin daa sëñ bi daa jafee waxal, ndax booy wax ak moom boo waxee lu naqari dootu la laaj, boo fenee mu génn ci yow, boo waxee baatu tubaab mu génn ci wax ci. Nga xam li ngay wax da nga wër-wëral ba wax lu neex te lépp dëgg lay doon, lépp dëgg lay doon. Moo tax sëñ bi jàngal nañu lépp li ñuy wax communication, lépp jàngal nañu ko, ni ñu war a yoree kër, lépp sëriñ bi jàngal nañu ko. Yàlla na defal tawfeex. Sëñ Bay Jaxate mas nay wax. Léegi ndeysaan sëñ Mamor ñu lay ziar bu baax, tey rafetlu bu baax. Ni itam da ngeen ni dolli lool ci sëriñ bi. Sëriñ bi de alxuraan moom daa mel ne dundu sëriñ bee ko doon firi. Lu sëñ bi wax rek, lu mu wax rek alxuraan la. Bu ko nit ñi xamee ak buñ ko xamut. Te li yéeme ci waxi sëriñ bi mooy du wax mukk loo xam ne jamono da koy weesu ba wax ji ñàkk maanaa. Wax ju mën a doon ba ci firi sax, dangay gis ko xam ne bu bindee ab téere bu matee 10 at wala 20 at wala sax ab seekal, téere ba day daal di ñàkk maanaa, ndax wax ja da dul dëppooteeg dundiinu niti jamono ji. Sëñ Tuubaa nag ay waxam jamono ju ne fu nit ñi toll ci nite, wax ja da koy fawxa, ba koy fawxa ba mu leen di yéem. Loolu nag li koy tegtale mooy sëñ bi daa ëpp ñëpp ay leer. Waaw, moo tax ay waxam soo koy déglu wala nga di ko taataan, la ca nekk ci ay leer muy yëngal sa ruux, ak lu mën a fekk ci ruux gi ci ay leer rek dana ci sotti lu ko ëpp. Waaw, moo tax it muy yëngal malaaka yeeg yëpp rek. Wax nag ku la gën a jege ka koy wax gën laa dégg la muy wax. Moo tax sëñ bi gën a dégg ñëpp alxuraan, ndax dëkk geeg boroomam ak moom gi ko yàlla may, gi ko yàlla may alxuraan, nga xam ne ne mooy doon ab kadoom ëllëg, kub bu doon ab kub daal bu ko yàlla di jox alxuraan lay doon. Ok, aleykum salaam wa rahmatullah. Maa ngi ziar waat bu baax mboolem mbokk yu baax yëpp rek. Sëñ Masamba ci réeru bëccëg def na ci ndeysaan li nga wax moom fàttali ba sëñ bi waxee ne dama bëgg ñuy wàññi njël li ca gànnaar, nga ne loolu nag ragal njël taxut ma wax ko, waaye ndax gànnaar gépp mën naa leen reggal ci sama loxo su tuuti si ci daan ne, waaye daa am ñuy indi reeri leer, te kuñ fekk nga regg reer duñ la jox ca reeri leer yooya. Mas naa laaj sëñ Mat Lamin Jóob ne ko man jaa bil xasana fa lahu asru amsaaliha, nu ngeen koy firee? Mu ne ko Def benn bu baax, sama borom fayale ko 10. Mu ne ko waxul man faala de, man jaa la wax. Mu ne ko nun de noonu la ko da noonu lañ ko jàppe woon. Mu ne ko dane ku ko andil benn bu baax, mu seet ko, xool ko ba mu neex ko, ba mu doy ko, fa lahu ashru amsaaliha, mu doog ko koo fay 10. Ay gis nga loolu itam, nga xam ne ñëpp buñ koy maanaal dañ naan ko def benn bu baax, waaye gis nga man jaa la wax, waaye waxul man faala. Ci firiinam alxuraanam woowu, gis nga nam firee woon wafalool xayra. Moom laajee nu muy firi, ñu ne ko wafaloo na ngeen def alxayra aw yiw, mu ne ñu koy def, ñu ne cell, mu ne wafaloo juróom-ñaari xaraf la, alxayra juróomi xaraf la, juróom-ñaari cër yi lañu wax ne sax leen ci juróomi ponki lislaam yi te bu leen ko ba. Muy firi nu leer woo xam ne danga koy daal di jël jëfe ji. Mas naa am ku koy laaj itam, fekk sëñ bi tomb, mu ne ko yawma yafirru almar'u min axiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi li kulli imri'in minhum yawma isin sha'nun yuxniihi, ba aaya bi jeex, loo ci xam? Sëriñ bi ne ko loolu du aaya, jeexintalu wax la. Ne ko waaye waajur yi bu xamee yoon wa te aw ca, awale ca njabootam ñu nangu ca aw, bu ëllëgee yowmal xiyaam udxulul jannata antum wa azwaajukum tuxbaruuna lay doon. Bu xamee yoon wa aw ca, awale ca njabootam te nanguwuñ ca aw, bu ëllëgee yowmal xiyaam fala ansaaba baynahum yawma isin wala yatasaaluuna lay doon. Bu xamee yoon wa aw ca te nanguwu ca awale ak njabootam, bu ëllëgee yowmal xiyaam waqifuhum innahum mas'uluuna lay doon. Bu xamul yoon wa awu ca, awale wu ca ak njabootam, bu ëllëgee yowmal xiyaam yawma yafirrul mar'u min axiihi soog a ñëw. Nga gis firi bu am solo moom itam. Mas naa laaj sëñ Mat Lamin Jóob Dagana itam ni ko ci noonu yi mu daan firee alxuraan it, dangay gis mas naa tomb ñetti tomb, daal di wax benn bi mu teg ci daane allahu alladi xalaqakum min duxfin, tegaat ci bi ci des daane summa jaala min baxdi duxfin quwwa, tegaat ci bi ci des daane summa jaala min baxdi quwwatin duxfan wa shayba, daane sun borom bu leen néewalee doole ginnaaw bi mu roof leen kàttan, bala leen a delloo ci néew doole na ngeen gaaw jeexal kàttan gi ci moom. Kon bu ngeen néewaatee doole mu di leen teral, di leen teral ba ngeen tàbbi àjjana. Macha allah sëñ bi, macha allah, gën naa jot, gën naa leer. Nii de sëñ Ibrahima doomi sëñ Seexu Sall mas na ma koo nettali, ne ma ci bàyyam la ko jële, tubaarkàlla. Waa kay bii sëñ Tuubaa bi mu ko firi daa waxoon ne alimtu yaqinan anna mawlaaya kaana lii wa anna al muxafa man xalaani yardaw. Ku ma bañ, rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam da koy daaj aw dañ. Bi ko sëñ bi di wax daa mel ne lu fëggale ñaari loxoom daldi ne soxna May dafa wax ne bi mu bindee kaamil, jàngal xaal ba mokkal ba bind kaamil, sëñ bi daf ko woo ba mu ñëw, mu ne ko Maymunatu, wutal dara te dem ca Faatija mu jàngal la ak taalibe, ndax ëllëg yowmal xiyaam lu fa waaye matlewul manees na ko mottali ba mu des ak taalibe. Soxna Fatja nee na mu dem fa, soxna Maymuna nee na mu dem soxna Fatja nekk fa ab diir. Nee na benn bis ñu bàyyi ko Daaru Salaam, yaakaar na ñuy doxantu ba ci fii saxaar gi jaar, nee ñu dégg saxaar gi di riir.
Waaye ne soxna Faty Dia daa summi ay dàllam daal di àgg suuf, ne ko Maymunatu, summil say dàll te àgg suuf, ñu màggal gan googu bàyyi ko Tuubaa dinu romb. Ne na keroog lay doog a xam li taxoon sëñ bi boole ko moom ngir taalibe yi. Daal ne saxaar gi bàyyi ko Tuubaa di leen romb rek, ñu ngi koy màggal ngir bàyyi ko gi mu bàyyi ko Tuubaa. Lu mel ne lii sëñ Mamor, macha Allah, daa ne déglu gee dàq lii sëñ Mamor nettali. Sëñ Mor may moom soxna Maymunatu nettali na ko, dégg ko ci soxna May. Booba daa am comme àndal, may bañ a tudd tuddam, ñu génn ci armeel bi moom sëñ Mor. Kooko ne ko solal dàll yi sëñ bi. Sëñ Mor mel ni ku ko déggut. Armeel yi njëkk yi ci kanam jumaa ji, biñ tollaat barabu sëñ Ndaam, mu fàttaliwaat ko ne ko sëñ bi tee nga sol dàll yi, daan ne ko ndax sobe si. Sëñ Mor ne ko damay màggal maam sëñ Ndaam, noonu la ko waxe. Biñ génnee armeel nag, sëñ kooko daal di dem. Sëñ Mor nag xam naa gëstuwul, bi mu taxawee ne daal ne ana diw, ñu xool gis ñu ko, mais dama ko bëggoon a tontu ngir leeral ko loo xam ne soxna May ma ko waxoon.